Bismillah, barke borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit di mbokki taalibe yi, ba tey ñu ngi ci diiwaan Aljannatul Aajila bi nga xam ne Sëriñ Alaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim moo ko bind, dajale ci xuraan ya. Xasida gi ñu tiim nag mooy xasida gi sëriñ bi tënki aayab laqad jaakum ba mu jeex. Xasida gi nag day mel na ñu bari daanañ ko yittewoo, waaye taxul woon mu yaatu lool lool lool. Am na ganeen laqad jaakum sax guñ baaxoo woon a gis, mooy xasida ak limaahin, waaye bokkut ak bii laqad jaakum bii nga xam ne ci baaru rajas la ko sëriñ bi waaye. Kon képp ku daan wër xasida googu rek na xam ne indi nañ ko ci diiwaanu Aljanatul Aajila. Bu ca demee mën na ko faa fekk incha allahu taala ci page 593. Kon xasida laqad jaakum googu mi ngi noonu, tàmbalee ci lillahi zil jalali wal ikraami hamdi wa shukriya bilan siraami. Jërë ngeen jëf.